Tudd Bamba Niang, di président UNAPAS. UNAPAS, c'est l'Union nationale des professionnels de l'automobile du Sénégal. Tey nag dañoo ñëw Touba ci cinquième édition bi nga xamante ne mooy le programme social de l'UNAPAS, ñu koy woowee ZAP. ZAP li muy tekki mooy zéro ambulance en panne pour sauver des vies, di programme boo xamante ni UNAPAS da ko initier pour dépanner ambulance yi ci Sénégal yépp, continuer di leen maintenir pour que vraiment mobilité santé dootul amati jafe-jafe. Ci biir loolu nag demoon nañu mois d'avril bi passé Ziguinchor, mu nekkoon quatrième édition bi. Cinquième édition bi tey ñu ngi Touba. Ñëw fii nag ci kër sëñ Muntaxa Basiru, xalif général kulu murit, mu joxoon ñu ndigal pour ñu tàmbali liggéey bi, tàmbalee ko dëkk bu ñuy wax Tiib, di dëkku sëñ Basiru. Tiib googu ñu demoon fa lañ tàmbalee ambulance. Bañ fa jógee, wax dëgg yàlla, boole nañu ak autorité religieuse yi fi nekk yëpp ak autorité étatique yi fi ne, ku mel ni le sous-préfet de Ndam di sëriñ Abdoulaye Xarma, di nit koo xamante ni vraiment taxawu nañu bu baax a baax, ak sëñ Mamor Mbacke Bil ak soxna Maguette mi nga xamante ni moo yor district bu Touba. Bu ñu boolee nag district bu Touba ak district bu Mbacke, recensé nañ fa luy tolloog 50 ambulance. Yàlla suñu borom def na ñu dajale ko yépp ci kër résidence su Cheikh Khadim bi ci héliport, def fi lu mat 6 fan. Tey jii la ñu ñëw pour jébbal liggéey bi sëñ Muntaxa. Taxawaay bi nag ñi ci jiitu mooy les membres de l'UNAPAS, ndax ñoom ñoo takku taxaw def seen ay cotisation, ñii indi ay huile, ñii indi ay pièces, ñii indi ay pneu. Vraiment ñuy profité di sant tamit bu baax waa Mafatihul, daayira Mafatihul Bichri bu ñi nga xam ñoo yor vulgarisateur fii ci Touba, ke ko jiite di Serigne Naar Samb, ànd ak vraiment bi yor social bi, Serigne Naar Samb bi yor social bi, ànd ak seen président sëñ Dieng, ñu ñëw taxaw vraiment dugal ci seen loxo. Waa Touba yëpp, wax dëgg yàlla, seen taxawaay mi ngi aju ci vulgarisateur yooyu di waa Mafatihul Bichri. Beneen bi ci topp mooy wax dëgg yàlla le sous-préfet Abdoulaye Xarma taxaw nañu ak soxna Maguette ci wàllu xéwal yi, ci wàllu dëkkin bi, taxawaay bi ñu war a taxaw yépp. Ba tey suñu camp bii nga xam moom lañ installé ci héliport bi, yàlla def liggéey yi ñu fa doon liggéey yépp mu sotti ci jàmm ak salaam, ba ñu ñëw tey fii ngir sàkku si ñaan ci sëñ bi, jébbal ko liggéey ñaari ambulance type yi nga xamante ni yàlla suñu borom def na benn bi toogoon na lu mat 3 at dawul. Vraiment UNAPAS jël ko en charge, defaraat ko ba mu mucc ayib, yeesalaat ko, ñu ñëw tey jébbal ko, war ko jébbal sëñ Muntaxa. Ah, ñuy profité nag ci situation bi di remercier vraiment ñëpp, di tàllal loxo bépp sénégalais, parce que acte yi ñuy def ay acte citoyen la yoo xamante ne UNAPAS jël na ko en charge pour fexe ba hôpitaux yi nekk ci Sénégal yëpp, centre de santé yi nekk Sénégal yëpp, district sanitaire yi yëpp, ñu fexe ba seeni ambulance di opérationnel pour que vraiment heure bu ñu leen soxlaa ñu fekk leen ñu nekk en état de marche. Kon nag ñu ngi sant waa UNAPAS bu baax, di leen gërëm, di sant vraiment sëñ Muntaxa ci dalal gi mu ñu dalal, ñaanal yi mu ñu ñaanal, waaye ndigal yi nga xamante ne jox nañ ko mu jëm ci loolu, ndax xam nañ ni ko fonk ambulance la, ku bëgg doomu aadama la, ku bëgg bien-être doomu aadama. Xamante ni moo ci toftalu, nga xam ni mën ñu waxee programme social bi ci jiitu, ñu mën koo tuddee taaw bi, mooy dépannage gratuite bi nga xamante ni Xidmatul Lamp Fall ak UNAPAS ñoo koy def at mu nekk, di jël réseau yu mag yi nga xamante ni ñoo jóge ci dëkk yu mag yi jëm si Touba, ñuy def ce qu'on appelle les dépannages gratuits. Donc programme social boobu tamit daanaka dafa toftalu ci bii ñuy def nii, maanaam mooy programme bi nga xamante ne bu ñu jógee fii rek dañ ciy daal, mooy réparation gratuite ñi nga xam ne pèlerins yi jëm si màggal gi. Ñu ciy soññ tamit vraiment mbokki waa UNAPAS yëpp, di xam ni programme Xidmatul Lamp Fall moom moo jur tey ce qu'on appelle zéro ambulance en panne. Ñaari programme yi nekk ay programme phare. Bu zéro ambulance bi day dina wër Sénégal, waaye Xidmatul Lamp Fall it dina wër événement religieux yëpp yu demee ni màggalu Touba, yu demee ni gàmmu Tiwaawan ak gàmmu Njaasaan, gàmmu Kaolack ak fépp fu ñuy gàmmoo. Xidmatul Lamp Fall takku na taxaw nam ko daan defee, fas yéene ko defewaat ren Pour ñu mën a fexe ba pèlerins yi dem ci jàmm, en sécurité, dellusiwaat ci jàmm ak salaam. Loolu nag ñu leen di wax dëgg Yàlla gën a ñaax suñu mbokk chauffeurs yi, ñi nga xamante bu mécanicien defaree oto yi ba pare, ñoom lañ koy jébbal. Ñoom ñoo yor exploitation oto yi, ñoom ñooy yóbbu nit ñi, ñoom ñooy indiwaat nit ñi ci jàmm ak salaam. Ñu leen di fàttali ne leen nañu dem ak sécurité, waaye nañu noppalu, waaye balaa ñuy demit nañu waaj waajtaay gu baax guy wane ne oto bi tey am na tous ses prérogatives techniques pour mën a yóbbu nit ñi ci jàmm ak salaam. Kon nag suñu mbokku chauffeurs yi, ñu ngi leen di gën a ñaax, di leen bàyyiloo xel sécurité nit ñi, ñu fexe ba ni ñu amee zéro ambulance en panne, ñu Yàlla dimbali ñu bañ am zéro accident. Jaa ngeen jëf, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen dalal si jàmm ak salaam.